Ñu ngi lay fay, Serigne Assane, di nuyu sa caméraman, di nuyu àddina, di nuyu ñu seetaan, di wax fu waaye mën a nekk, ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Gannaaw ba ñu sant Yàlla nag, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Dafa nekk jàngat boo xamante ni bu jullit ñëpp war a mën a dajaloo jàngat ci. Mu nekk comme ni nga ko waxee, dafa am benn balaa boo xamante dafa wàcc, te balaa ba mu wàcc wàccu ci benn réew kese. Daanaka boo xoolee ci àdduna bi yëpp la wàcc. Gannaaw bu mu wàcc ci àdduna bi yëpp nag, nit ñi dañ ci jël benn xiyaas boo xamante ni lan mooy war, lan moo ko war a mun a saafara, muy lan? Muy moytandiku ci ndaje yi. Comme wàllante bi moom moo koy joxe, ñu moytandiku ci ndaje yi. Comme ni ñu koy waxee, ndax islam nangu na ñu tëj ko wa islam nangu ñu tëj ko? Islam musul nangu ñu tëj benn jàkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musul nangu ñu tëj benn jàkk. Suñu kilifa yi mag yi musuñoo nangu ñu tëj benn jàkk, parce que islam ñu tëj jàkk, bu ñu tëjee jàkk, est islam la? Dëgg la wala dëgg? Bu ñu tëjee jàkk, yonent bi amul sago. Ñu dem ba tëj jàkk, jàppal ne bu ñu demee ba tëj jàkk, tëj jumaa, yonent bi amul sago, parce que yonent bi lan mooy rôle am ci àddina? Lan moo tax Yàlla wàccee ko? Ndax ngir lan? Ñuy julli ci jumaa yi, ñuy julli ci jàkk yi. Waaye il faut que nit ñi delloo ci seen xel benn côté. Dafa am benn feebar boo xamante ni dafa wàcc ci àddina, mu wàcc ci dëkk yëpp, kenn ku nekk di ko am. Donc nag dem na ba kenn ku nekk di ko am, te feebar bi nu muy wàllee moo gën a garaaw feebar yu weesu yi ñuy wàllee. Parce que maa ngi dégg sax si yéen waxtaankat yi, nee nañu maam Borom Tuubaa mu fi nekk nañu nanguloo ñu tëj jumaa, Cheikh Ibrahim Niass nanguloo ñu tëj jumaa, Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu nanguloo ñu tëj jumaa. Léegi damay laaj benn question bu may posé: Serigne Touba, est-ce que ba muy génne àddina, ndax mbooloo bi la bàyyi woon Touba? Est-ce que ñi la bàyyi woon Touba? Du nii la bàyyi woon Touba, du mbooloo bi la bàyyi woon Touba. Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu, ba muy génn di dem, ba muy faatu, est-ce que mbooloo bi la bàyyi woon Touba? Wa est-ce que mbooloo bi nii la bàyyi woon Tiwaawoon? Tiwaawoon démb ak Tiwaawoon tey dafa wute ci ay mbooloo. Kaolack kazalika. Nañ xool, nañ jël ci xëj sa yooyu noonu, ci dëkk yooyu noonu. Xam nga nekkuloon benn. Tey ji mbooloo bi nag dafa dem ba adduna bi si boppam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax ci boppam, bi nga xamante ni moom moo indi diine bi, tey jii la nit ñi gën a mën a bëri bëgg dugg ci diine bi par rapport ak jamono yonente bi. Yonente booy dem, du nii la bàyyi woon Kaaba, du nii la bàyyi woon Medina, mais tey ji xoolal coppite gu ci am ci ginnaaw yonente bi. Jumaa nag, bu fekkente ne dem nga bay ba loraange di ci am, baax na nit ñi mën a moytu ndiku bu baax ba Yàlla génnee balaa bi Yàlla ko fi andi. Mais nag tëj jàkk nanguwuma ko, waaye nanguwuma mbooloo. Lan moo tax tëj jàkk nanguwuma ko? Mooy jàkk dafa am façon nuñ koy tëjee. Maanaam mun nga tere daje nit ñi, waaye imaam ak bilaal mënuñu fa ñàkk nekk. Chaque waxtu bu jotee, tisbaar bu jotee, takkusaan bu jotee, timis bu jotee, gee bu jotee, fajar bu jotee, ñii ala kulli haal fokk ñu dem ba, ndaxte ñoom ñoo mën a yëgal jullit ñi waxtu bi jot na. Am na ñoo xam ne dañoo sàggan bu mel ni man, bu waxtu bi jotee buñ ko xool, mënuñ ko xool seen heure, il faut ñu dégg rek seen xel dem ne waxtu bi jot na. Léegi koo xamante dafa sàggal ba mel ni man, kooku dafa baax koo xamante ne dina dem ci jumaa ji, mu noddu, mu xamal ko ni waxtu bi jot na, mu jàpp këram julli. Li islam bañ na loolu, mais nag li ko waral mooy feebar a tax. Waaw, imaam ak bilaal moom, gis nga peste yi ñuy wax ak jamono baras yu ñuy wax, dëgg la, yonent bi indi woon na ci ay jàngale yu bari, parce que yonent bi amoon ay jamono dafa waxoon ñi nga xamante ni tey dañoo am feebar baras, da leen mettre en quarantaine, ay gilléem ak affaire yu demee noonu, ñoom ñoo leen doon dem di leen jox ñuy lekk, mais teewul nit ñi ñu ngi doon continuer di julli. Mais mbooloo boobu yonent bi mënoon na ko maîtriser par rapport ak mbooloo jamono yii nii. Waaw, parce que jamono yooyu da ngay gis benn kër, benn Tiwaawan wala nga dem Kaolack, nit ñi dañuy gis ñëppay xamante, ñëppay xamante. Mais instant bi nag dafa dem ba dafa nit ñi bari bari boo xamante ni mënuñoo xamante, ñëpp mënuñoo xamante, parce que kenn xamul kan may andi. Léegi nag seen islam sax dafa wax ne nit koo xamante ni dafa am bor, jumaa laa la wax, nit koo xamante dafa am bor, mu war a dem ci jumaa ji julli ji, te mu leer ko leer Yàlla bu demee am na kenn koo xamante ni ki ko yoral bor bu ko fa fekkee dina koy toroxal. Bor laa wax de, wala déedéet sax léegi nekkatul bor, léegi kenn koo xamante ni mu ko ëpp doole te mu moo ko mën, ñu jàppante ñoom ñaar, kooku nag bis bu ñëwee jàkka ja, bis bu te jàkka ja rek laa lay fekk, te bis moo la fekk dama lay rey. Du de, parce que islam may na ko mu toog ngir lan? Ngir sauver bakkanam. Léegi nag rawatina nag feebar boo xamante ni Yàllaa ko wàccee, boo demee amaana yow di nga ko am, wala wóoroo ni ndax yow yor nga ko bay dem di fa wàlle. Boo fa demee tey jii nga am ko, boo ñëwee nga lor sa jabar, lor sa doom, lor say dëkkandoo, lor say jegeñaale. Mais nga toog sa kër nga julli, nga bañ a lor kenn, kenn bañ laa lor. Faj dafa garaaw, booy faj foog nga xam li ngay faj lan la. Feebar bi ngi doog am ci àdduna bi, feebar boo xamante ne bu tey jii bu ma la laalee, kii laal diw, kii laal diw, kii laal diw, faj.
Kii laal diw, kii laal diw, mu feebar. Tey jii su ma la laalee nga feebar, boo laalee keneen mu feebar, laal laal rek. Amul leneen loo xamante ni beneen lu ko war a mën a faj loolu. Ñi nga xamante ne tey jii ñoom dem nañ ba seen xel màcc ci loolu, parce que balaa ngay faj dara xam ko, boo xamul dara mënoo ko faj. Nañu dimbali te Yàlla rek a tax, ñu bàyyi ñu ak suñu tranquille. Gis nga feebar bu la dalee, ñaanuma Yàlla mu dal kenn, mais gis nga ku mu dal, benn comprimé bu gën a duñ la ko jox. Gis naa ñoom, xam naa ñu mu dal. Am na ñoo xamante woo nañ ma, ñu may jëflante, ñu nekk France, ñu nekk fu nekk, dañuy naan dañ leen di tëj ci benn néeg, ñu bàyyi leen foofu. Xam nga dañ leen jox ndox ak seen lekk ak seen naan, benn comprimé bu gën a duñ leen ko jox ba Yàlla dindi feebar fi ñoom si ñoom. Nit ñi bu nañu bàyyi seen xel, ñu bañ a dem ci benn sëriñ di leen dof dofloo, di leen dofloo naan la ay damay mën a faj lii, damay mën a faj laa. Bu ñu fontoo ci daara yi ba mu musiba am na moom. Gis nga ni ma ko waxee léegi, jàkka yi nañ naa daj daj loo bañ a am, nit ñi mën nañ fa bañ a daj daj loo, wax dëgg Yàlla, parce que comme ni feebar bi demee, feebar bi mu demee, nit ñi mën nañoo bañ a daj loo ci jaar, mais mën nañoo bañ a tëj jumaa yi, mais duñ leen tëj, duñ leen kii, mais nit ñi bu ñu fa dajaloo, ñuy doon ñuy nodd nañ nodd. Mais quant à daara ñi, d'accord naa ñi nga xamante dañoo jël seen pot dem di yelwaane, mënuñoo maîtriser seen taalibe yi ba mun leen jox ñu lekk wala jox leen ñu neen, ñooñu mën nañ tas seen daara yi. Man d'accord naa ci loolu. Ñi nga xamante ne dañoo yor ay pot di yelwaane ci mbedd mi, parce que tey jii doomu jàmbur mënuñu la kaa jox mu jël potam dem di yelwaane. Tey jii kii koy sarax mun na am benn 100 francs, mu feebar mu jox ko, bu ñëwee mu andi la ko, yow nga wàll sa njaboot, wàll ñëpp. Ñooñu nañ leen tas, xam nga, ñuy delloo leen seen waajur yi. Mais quant à ñi nga xamante dañoo nekk ci internat yi, ñooñu ëpp naa def ñuy tas seen daara yi, parce que xale yi bu ñu fa nekkee ci lañu ëpp en sécurité que bu ñu nekkee seen kër. Man am naa samay doom yu nekk daara, ñu nekk internat di jàng. Am naa sama ñaar doomu jigéen ñu ngi ci internat bi di jàng, mais oustaz bi dafa ne ma buggutuma kenn dañu visite. Mu ne ma, ma ne ko ah, mu ne bu la ñu visite. Mu ne ko d'accord. Mu ne ba Yàlla dindi lii nii, parce que Yàlla ko fi dindi, Yàlla ko fi dindi, Yàlla ko fi dindi. Mais ñi nga xamante ni dañoo nekk ci internat yi, Mooy ci internat yi, ñi nga xamante dañoo nekk internat yi, ñu leen di toppatoo foofu, du ñu génn.
Internet.
Jël ay matukaay yu mat sëkk ci bus yi, ci oto yi, ci ndaj ndaj loo yi, lu ñuy teree tamit ci jàkka yi, ci jumaa yi, nañ teree noonu ci marché yi, ci ndaj ndaj loo yi ak yu demee noonu. Yooyu yëpp ay argument yoo xamante ni wax dëgg Yàlla borom xam-xam tey ji mën nañ ci dox. Mais Yàlla wàccee balaa, Yàlla na ko fi Yàlla dindi, Yàlla moo ko fi andi, Yàlla moo ko fi dindi. Mais nag dara war lu bàkkaar yu bëri rek, amaana buñ delloo ci yenn yi, suñu borom mënuñoo jéggal, ndaxte yonent Yàlla dafa ne: wa ma kaana Allahu mu'azzibuhum wa anta fihim wa ma kaana liyu'azzibuhum yastaghfirun wa ma kaana liyu'azzibuhum wa anta fihim wa ma kaana mu'azzibuhum yastaghfirun. Yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam, du ma leen mbugal mukk en tant que yow xeet bi yaa ngi ci seen biir, yaa ngi yow yonente bi en tant que yaa ngi ci xeet bi, du ma leen mbugal mukk. Yonente ne su ma demee nag man en tant que tamit ñu ngi def istighfar, du ma leen mbugal. Kon donc balaa bi suñu bëggee mu jóge fi, nañu sax suñu istighfar, nañu sax suñu laa ilaha illallah, nañu sax suñu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mën na amaana Yàlla suñu borom jéggal ñu ko, dindi ñu feebar bi. Loolu daal ñoom kàddu mooy que Yàlla na Yàlla def jàmm Sénégal, Yàlla na Yàlla defal tawfiq, jàmm ak salaam. Yàlla moom moo andi feebar bi, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Beneen bi may wax nag, li ma gis ci internet, ci internet bi di ko naqarul trop, mooy police yi téye jaamu Yàlla yi di leen dóor, di téye ay magum jëmm di leen dóor. Wax dëgg Yàlla loolu lu may naqarul la sama biir xol la. Wax dëgg Yàlla lii moom bokk na ci li ma gën a naqari ci àddina. Waaw, feebar bi yéen dóor ko xamante ne xam sax am na feebar, amul feebar. Tey ji bu la laalee nooy def? Ah, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.